Ki ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak waa Senbox TV. Ñu fas yéene leeral xibaar yi fi jot a ruus ni ki semaine bi ñu weesu. La ca gën a fees, Pape Alioune Fall tëj nañ ko giiru dundam. La ñu ko doon jiiñ mooma jéem a sàkku sottiwul mu rey ndaw soosu di wuyoo ci turu Binta Camara, dëkk ca Tambacounda. Bu ñu fàttalikoo nag, jëf jooju mi ngi xewoon 19 ci weeru mai bu atum 2019, nekkoon lu Sénégal yépp ñaawlu woon. Waa Senbox di yeesal njaal ci famille ki nga xamante ni moo di Binta Camara. Ñu daal di dem xooli image yi ñëwaat.
Chambre criminelle bu Tambacounda nag, alxames 2 fan ci weeru sulet bi la tëj Pape Alioune Badara Fall, jàpp ne rek moom moo rey Binta Camara moomule. Moom Pape Alioune Badara Fall nag, ñu ngi ko tëj géerub dundam. Bi ñu ko àttee nag, dañu ko jugé coupable ne moom moo tey rey ki nga xamante ne bi moom mooy Binta Camara. Enfin, moom Binta Camara, ñu fàttali rek ne doom la ci directeur général bu Agence de développement local ADL, kookee di Malal Camara.
Waaye itam yoon daal dina teg loxo juróomi nit yi nga xamante ni rek tëj nañu leen seen giiru dund, mooy ña faatoon commandant Tamsir Sané fële ca Koumpentoum. Géewal politique gi nekk ci teesante gu mag, li ko waral mooy ay audio ak ay kaddu yu Moustapha Cissé Lo génne jëmale ko ci Farba Ngom ak ki nga xamante ni moo di Yakham Mbaye. Moom nag ma ngay génne ay saaga ak ay kàddu yu ñaaw ba di leen jiiñ sax sàccum suuf. Waaye kii di Yakham Mbaye rek bàyyiwul benn yoon, mi ngay xamle ni kii di Moustapha Cissé Lo waxoon na ko ni dina ko jaxaseeg askanu Sénégal. Ba tax na jël na vocal yooyu ak kàddu yu ñaaw yooyu daal di koy jébbal yoon ngir mu def liggéeyam. Ñu daal di teewlu yenn rek ci ay audio yi nga xamante ni kooku di Moustapha Cissé Lo jokkalante na ko ak Farba Ngom.
Mais yaa xam nga depuis quelques mois dëgg la, mais dangaa yàq sama der, fenal ma ci ay rajo ci loo xamul dara. Ma bàyyi la nag ba mu jot, ndax yow bi may wax ci affaire gerte gi, Farba Ngom miy wax dañ koo jox gerte mu jaay ko. Moustapha Niass, Cheikh Seck, ay meeru jabaram ka jox nañ ko 40 tonnes. Matar Diop bu gàtt boobu nga xam ne moom lay àndal, ay centaine de tonnes mu jaay ko. Maysa Sele Ndiaye jox nañ ko 70 tonnes, jox Sele ma nekk fële 10 tonnes. Yow joxuñu la, wax naa la ko. Nga toog di ma saaga, di wax lu la neex. Ma toog ba léegi nag ma ndey te demal ci procureur.
Aby Ndour nekk nit ku ñu ràññee ci musique sénégalaise bi. Moom nag daal dina yónnee ab bataaxal ca boîte Facebook am ngir tàggatoo ak ñenn ci ay jegeñaaleem, rawatina ay fansam. Moom nag ma ngay mel ni kuy waaj a dëddu àdduna. Ndakate la waral loolu moo di kujje gu metti gu nekk ci diggante ki nga xamante ni moo di Aby Ndour ak Anta Ngom mi nga xamante ni dafa yor benn boutique bu ñuy wax KFC nekk ca Ouest Foire. Ñoom nag dañuy wujje ba nga xamante ni kii di Anta Ngom daal dina jaar ca kaw ngir yëkkati Aby Ndour ci bërëbu liggéeyukaayam boobu. Ñu daal di déglu vidéo Aby Ndour bi ñëwaat.
Dal di def raser place bi, def terrassement bi, def lépp. Sama ay nitu bopp jàppale ma, ma jënd samay pavé. Place bi 1700 mètres carrés la. Ma dal di jël samay pavé, dal di pavé yépp ba mu àgg. Mu dese ma kiosque. Benn kiosque bi fa nekkoon, pharmacie lañ ko bëggoon def. Ñu ne pharmacie mënta nekk ci kiosque weñ, kon dañ koy bañ. Ki ko moom muy pharmacien mu tudd madame Koné.
Waxtaan yàgg am ci gouvernement bu Sénégal ak liggéeykat yay xëy ca marché Sandaga. Ñoom nag lànk nañu rek ne duñu jóge ca yooyu le bërëb. Ba tax na ki nga xamante ni moo di Serigne Mountakha Mbacké, di xalif général des Mourides, daal dina ci def ay jéego jëmale ko ci jëwrin ji ngànk wàllu woowee. Ba tax na may nañ leen fii ak ëllëgu Tabaski ngir ñu jóge fa wutali bërëb yu yees yooyu. Cant ngërëm ñeel na leen ci ànd bi ngeen ànd ak waa Senbox TV. Ñu leen di jox dig daje ëllëg ci yeneen i xibaar. Waa Senbox TV di leen ñaanal kenn dalu jàmm.